Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su nekk di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. N'oubliez pas de vous abonner, like vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy ñëw si vidéo bu ama ama am solo, ànd si ak yéen, nekk ay révélation, ay jàngat yu ama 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 am solo, ñu ànd si ak patriotes yi. Xam ngeen li xew fan yi ginnaaw dépp bi nga xamee ne nag def nañ garde à vue ki nga xam ne moo di Ibrahima Gueye Nay Leer. Niki tey nag daan nañ koy bàyyi mu libre. Moom Bouba Ndour wax na ne nag daal dinay def li nga xam ne nag moo di retirer plainte bi nga xam ne defoon na ko. Ana lan moo ko waral? Ndax Bouba Ndour stratégie la doon teg am déet? Di leen si ñëw ak ay révélation yu ama ama am solo. Waaye ana lan moo tax justice ba léegi daal mbirum Pastef, comme ni ko patriote yi waxee si biir vidéo bi si ay révélation, lépp lu ñu dugal rek dañ koy rejeté. Dinañ si ñëw, Ousmane Sonko, Amadou Ba, loolu lépp dinañ si ñëw si biir vidéo bi ak ay jàngat yu ama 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 am solo, mbokki patriote yi.
Boobu ba léegi loo xam ne ni waa Pastef dugal nañ ko, wala député Pastef wala président Ousmane Sonko moom, ñu rejeté ko. Est-ce que yéen a ngi xool loolu? Yéen a ngi seetlu yooyu? Soo waxee gars yi toog ci télé yi débat ci argumenté ko, waaw léegi justice bi mi ngi avancé, mi ngi tëdd ñaaxanaay. Luñ fi dugal boobu ak léegi dañ ko rejeté. Amadou Ba, loi interprétation bi daf ko dugal, ñu rejeté ko. Seydina Ousmane dem dugal rabat d'arrêt, ñu rejeté ko. Démb député Pastef yi dugalaat, ñu rejeté ko. Aïssatou Diop Fall dem dugal Cour suprême, ñu validé ko. Doy na waar daal. Soo ko analyser rek da ngay xam ne y a quelque chose. Man nag li may ñaan mooy Seydina Ousmane, na nga def le tout le moyen ak président Diomaye ngeen tëggaat loi yi ba seen candidat Seydina Ousmane bu ko kenn laam-laame 2029. Nañ tëggaat loi yi, defaraat ko, parce que lii bu ngeen ko bàyyee nii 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 ñuy continuer di rejeté, bu mu leen bett ñu xëy du leneen xew daal. Man daal loolu bëggoon naa ñu bàyyi ci xel. Bi ci des mooy Ibrahima Gueye Ndeye Leer mii ñu jàpp, billaay mënoon nañ ko bàyyi rek. Ibrahima Gueye ku ko gis xam ne kii nekkul kuy am fitna te mag la te yàgg na ci xeex bi. Démb rek maa ngi koy wax. Am na nag ay patriotes yoo xam ne nii dañ naan waa warta wax li, warta wax li. Ñi ko waxal lan lañ wax? Lan lañ wax Seydina Ousmane? Lan lañ fi wax? Lu ne jiiñ nañ ko fi, lu ne jiiñ nañ ko imam Alioune Badara Ndao, kenn mësu leen a porter plainte. Te wax yooyu moo gën a danger yi nii. Te ñi ko waxoon ana mu tey? Ana imam Alioune Badara Ndao? Seydina Ousmane barki démb la taxaw wax leen ko ne leen fii ngeen ma jiiñ ne 3L daf maa lebal xaalis. Ñooñu tey lañ jël ku mel ne Ibrahima Gueye la doon mag xeex ci combat bi dem porter ko plainte. Bu yàggu rek Malal def na ko fi. Stratégie boobu lañ jël comme Seydina Ousmane waxoon na leen ko. Mais Madiambal Diagne ñaata yoon la fi wax loo xam ne taal na réew? Ñaata yoon la Madiambal Diagne taxaw fii ñu convoqué ko, dafa dem ñu bàyyiwaat ko ma dem. Dañ defaraat justice bi, tëggaat loi yi, defaraat toogaay yi, téye réew mi seen loxo. Billaay buñ bàyyee nii Macky Sall bu mu leen bett ëllëg mu ñëwaat fi Sénégal. Te bu ñëwee tamit xaalis la yor rek, da koy partager rek, nit ñi topp ko. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ñii ragaloon nañ mais dañoo commencé ñeme. Gis nga Baye Aliou, lii Waly Diouf Bodiang wax nii ay caaxaan de. Billaahi buñ ko tegoon ci justice wala l'intérieur nga gis gaa yi daw. Man yàgg naa ko wax de. Naka ngay nekkee yor nguur ñu nekkoon fii nekk def fi ay yàqu-yàqu yu bëree bëri, saboté réew mi, sàcc xaalis bi, lépp fi alal ju dul jeex, rey ay nit. Léegi ñooñu war leen a jàpp, àtte leen, yow ñu jàpp yow ñi nga àndal yóbbu leen si yoon. Ak groupe de presse yi àndoon ak ñoom, complot ak ñoom, ñëw jàpp say nit ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci xeex bi, ñu leen di porter plainte, di leen téye, ñu taxaw di seetaan naan moo wax lii, moo wax laa. Te ñoom chaque jour ñu wax fi loo xam ne ni taal na réew. Madiambal Diagne li muy wax ak li muy bind ci presse bi nga xam ne da koy bind sànni ko ni ñëpp di ko gis. Kii dafa taxaw rek wax loo xam ne ni contexte bi mu ko waxee dañoo jàpp leaderam di ko saaga ci télé bi di ko teg, mu toog lu yàgg kenn réagirul.
Te loolu passé na bu yàgg. Ñu ñëw tey woo ko téye ko. Yow ñee nag duñ toogee wax lu leen neex, ñu ne waaw jàpp nañ fi kii, jàpp nañ fi kii. Non, affaire bi doy na war trop nag. Billaay lii day tax sa patriote yu bëri lii day leen di kii daal, te warul demee nii nag. Ñi bokkoon ci xeex bi démb ak bërki démb dañuy dem ba caaxle. Ah non, man Bouba Ndour man daf ma jaaxal. Bouba Ndour li mu def yëpp gëmu ko. Ay retiré naa plainte beeg stratégie la ñuy teg, seen stratégie la ñuy teg. Lii daf Bouba Ndour dafa jël jàpp Ibrahima Gueye la. Bouba Ndour yi muy def yëpp ay jeu la, jeu yu ñu teg la ñoom, parce que xam nañ fañ jëm, gars yi weddi nañ leen, faaleetuñ leen. Bouba Ndour jóg na da ngay porte plainte Ibrahima Gueye Ndella, dem ba ci biir naa retiré naa ko bindi kii. Gis nga ñii ci boppam dañ ñoo yeb. Te ñoom chaque jour seen média bi boo ci dégloo benn benn mot rek, boo ci dégloo mën nga leen cee topp. Amul lu ñu waxul Seydina Ousmane, amul lu ñu waxul patriote yi, amul lu ñu fi waxul ñoom Alioune Badara Ndao. Te ñoom ñoo toog ne dañoo plainte, toog di argumenté. Du ma laa wax ne leen del xaar leen keneen génnaat ci ñoom ne dañ ko menacé, parce que li leen Seydina Ousmane wax dafa nekk seen bopp bi, daf na ne man ku ma xeex ma xeex la. Te ñoom commencé nañ koo gis, xeexul ak ñoom de, mais daf leen a wax rek gis nga ñu ngi perte seen crédibilité. Léegi nag avec ça ñu ne xaaral ñu jàpp ku ko gën a jege, koo xam ne ni waxam ji passé na bu yàgg, ñu bëri dégguñ ko. Kooku la jël tey porte ko plainte, ñëw toogaat démb jàkkaarloo di wax. Lii dafa yomb trop. Billaahi gis nga waajooju ñu pëne vidéo bi muy circulé, mu naan ay bu ñu jàppee Ibrahima Gueye Ndeye Leer danaa dem taal TFM ànd ak ay nit. Kooku est-ce que nekkul lu kulu naa yi sax? Kooku boo ko xoolee ba ci biir bokkul Pastef, bokkul Pastef, mais stratégie la ñu def boo xam ne nii ñoom dañu jël mbootaay boo xamante ni pour jéem a xeex patriote yi ci lañ nekk. Mais wallahi da ngeen di échec, billaahi da ngeen di échec, waaw da ngeen di échec, Yàlla xam na da ngeen di échec. Xeex bii ngeen jëm ak Seydina Ousmane, yéen waa Futurs Médias du ngeen ci am ndam.
Mais li ma leen waxoon dara du ko dindi. Man fekk naa nguuru Senghor, fekke bu Abdou Diouf, fekke bu Laye Wade, fekke bu Macky Sall, fekke yooyu yëpp, même bu Senghor. Kere bi Senghor ak Laye Wade di woote suñu dëkk ceeb laa dem di woote, fetal lañ ñu téye. Sama nijaay ne koy woteel, ma ne ko Laye Wade, mu ne dañ lay duur ban, ñëpp di jooyaa naa daañ ko fetal, daañ ko fetal. Boobu yooyu amul. Ma yegg gar yëpp téye ne ma koy woteel, ma ne ko Laye Wade laay woteel. Mu ne nga ne, ma ne ko Laye Wade laay sànni, teg ma bal nga rey ma, mais Laye Wade laay sànni. Loolu du léegi, yooyu amatul, Laye Wade ko fi jële. Mais nan ngay gouverner gouvernement boo xëy ne boo demee justice ña fi Macky Sall tegan ñoo fa nekk, nga dem police ña fi nekkan ñoo fi nekk, nga dem gendarmerie ña fi nekkan ñoo fa nekk, nga dem ci armée bi ña fa nekkan ñoo fi nekk, général yi yëpp ñoo fi nekk, conseil yi nekk ci palais bi wër la di la wax nii ngay defee, waroo defee nii, Macky Sall la leen fi teg. Mais loolu mën ngaa gouverner, mënul nekk. Loo def dañ koy teggi teg fële. Macky Sall bi ñuy fekk ñu fi laay Wade di tegan dañoo am mandat 5 ans, kenn mu leen fi jëlee, mënut a teg loi yi di ko topp di kii, yooyu day jafe ci moom parce que boobu amul majorité, mais ñi dañoo am majorité lépp. Dafa indi loi CREI la indi, nga xam ne buñ la ci àttee amatoo fenn fooy mën a dem. Ñoom buñ fexe woon ba am loi boobu tey Cour suprême yoonam du ci ne, parce que buñ la xësee àttee ba daan la jeex na. Mais ñu bàyyi lu ñu àtte buñ demee Cour suprême ñu taqal Sonko. Buñ demoon tey ba mu war a bokk élection, Cour suprême ak kii ñooy wax ni Sonko wut a bokk, kenn génn loi doo ci mën dara, parce que ay nit yi Macky Sall la fa ne moo leen fa teg. Politique da nga koy xam, du affaire damaa jàng mën na maa andi xaalis, mën naa seere réew mi. Déedéet, seere réew mi justice lay àndal, day ànd ak justice, ànd ak police, ànd ak armée, ànd ak lépp nga seere ko. Mais politique lañ wax, waxuñu jàng, waxuñu daayira, waxuñu affaire sëriñ, waxuñu l'islam, politique lañ wax. Di jàpp seen nit di tëj, bàyyi ñi nga xam ne ñoom nga doon xeexal. Loolu du dëgg du yoon, du dëgg du yoon. Man noonu laa gisee. Te billaay buñ moytuwul dañuy xëy Jomaay jaar fee, Sonko jaar fii, parce que ñoom loolu lañ bëgg, ñu may doole ngóor si Sonko, ñu delloowaat ko ci kaso bi. Nu ngeen saytu loolu, parce que li ñuy def du lu taxaw. Man boo àndut ak man duma ànd ak yow. Lu Sonko waxee dëgg. Télé yeen doon xeex ban gàññe leen, ñu ko nit ñu xeex mu ñu nekk. Man ku ma xeex dama lay xeex, te loolooy dëgg. Mais ñu bëgg a gëm loolu ñu lu amul, c'est pas normal. Nañ sensé si bi sensé yi fi nekk yépp, ay loi koy def, loi koy dindi, signature Diomaye mooy def lépp.
L'islam sax avant muy taxaw ay bakkan daa tëdd. Looluy dëgg, vraiment dommage.